Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Abi Ndiaye.
Abi Ndiaye, lan nga ci Fallou?
Fallou maamam laa. Waaw, papaam man bàjjanam laa, maag papay papaam ñoo bokk benn ndey, waaw.
Ginnaaw bi ñu la jaalee tiis bi nga xamante ni moom moo daal di dal ci seen kaw, ñu bëggoon rek nga jox ñu ay quelques témoignages ci sa set boobu.
Ñun de dañoo am mbetteel ci suñu sët boobu. Waaw, ba xale yi ñëwee wax ñu ko, man defoon naa ne sax dama jam-jam bu ndaw rek, ndax dañoo amoon fii ndogu ci suñu xale yi ci koñ bi, ñoo doon ko def fii. Ñu ndogu ba pare ba toog di waxtaan, ci la xale yi daw si ñëw wax si ñu ni jam nañu Fallou. Man ba ma ko déggee damaa foog ni sax jam-jam yu ndaw comme xale yi nii rek. Ci lañu génn dem di ko seet, ma ñëw fekk xale yi dem, ñoom ñëpp ñu dem, ñu woote téléphone. Ci lañu wax ni Fallou daal jam-jam bi da ko mujj yóbbu. Waaw, mu doon nag lu ñu bett te metti lool ci suñu xol, ndaxte Fallou nekkul xale buy taxawaalu. Soo déggee ñu ne ñun mi day dimbali yaayam, day jox yaayam xaalis, xam nga xale bu ndaw boobu warut a am xaalis, waaye papaam bu ndaw moo am gaal mu di ca mbaali. Looloo tax muy am li muy dimbalee yaayam, ndax moom tolloogul woon fenn, xale bu ndaw la. Waaw, mu yërëm yaayam lool, lu mu am day jël teg ci loxo maamam. Bu yaayam soxlaa maamam mu ne maam demal sama maam mu jox la. Yërëm yaayam, xale la mais nag macha Allah dafa teel a yërëm yaayam, am yërmande yaayam. Yaayam nekk ku baax ci kër gi nag, koo xam ni tey bu ñu sañoon lii sagar du ko am. Waaye nag Yàlla moom bu soxlaa rek jaam ñàkk. Xanaa kay dafa metti te demin wi mu demin dem moo metti, moo metti, ndax xale bu toog sa wet ndogu ba suur génn dem dellu siwaatul ba tey. Loolu mooy mettit bi. Te yaayam nekk ku jàmbaare, day toppatoo doomam nag, moom mii sàgganewul doomam, day teet fu heure lekk jote dina wër doomam ba gis leen ñëw ñu lekk, fu doomam génnee dina ko wëri. Mbaal mii li ko booleeg moom papaam rokk papaam moo am gaal mu di ca mbaali, mais du xale boo xam ne dañ ko wacc muy def lu ko neex ba lii fekk ko ci, déedéet.
Fii mu doon tere xale bi boo tax xale bi rey ko mooy ay affaire de guerre lañ jotee ak yooyu.
Loolu lañ wax de, affaire xale bi da doon quinze nee nañu, mu di ko wax bàyyil quinze. Xale bi dégg naa ni ko ci yéen luy sa yoon nga may tere quinze ba lor ko ci nii. Loolu lañ wax ni loolu lañ jote. Waaye xam nga ni ku lay sa morom bu lay tere quinze, xam nga ni kooku ku baax la, xam nga ni kooku ku baax la. Wallaahi xale bu am 14 ans moromam di def loolu mu di ko tere, xam nga ne xale boobu aw na yoon bu baax. Waaw.
Tey def yéen ginnaaw bañ leen woowee ne leen seen sët boobu daal dina ñàkk bakkanam ci li nga xam ne moom xeex wala sax koo xam ne daf ko jam.
Da ko jam, am mbetteel nag koo xam ne nag bii kenn nelawul, suñ lekkuñu naanuñu ba jamono ji may wax ak yow kenn bëggul dara, ndax xale bi sax na suñu xol. Man daf ma doon maame ak sama borom kër, fu mu ko romb da koy tooñ ci mbedd yeeg yëpp. Fallou nekk xale bu yëngu, bëri kaf, day kaf ak mag ñi reetaan, loolu rek lañu xam ci moom. Billaay wallaay, loolu lañu xam ci Fallou.
Qualité moo leen gënoon neex ci moom rek.
Fallou daal li ñu neex ci moom bari na de, ndax Fallou bariwul, mbaali la xam, dem ñëw ak kafree, loolu daal lañu xam ci Fallou wax dëgg, ndax moom tolloogul foo xam ni day def lu koy te fii mu juddoo yaroo fi, ñun xamuñu dara lu ñaaw lu dul lii dafa nekk ci ñun loo xam ne sax daf ñu bett, nekk loo xam ne fi mu ne ñun dégg rek lañ ci daan am. May ñaan nag lii nañ ci taxaw, ndax bari na ay xale yu tuuti di rey ay nit, di rey nit, xale boo xam ne deful waxul nga ñëw fekk ko rek jam ko noonu mu dee nii. Ñuy ñaan nag lu ci yoon wax nañ ko ci def, ndax lii buñ taxawul def ko faj ko, xale mën na koo gis dara fekk ko ci mu ne naa ko defaat. Moo tax nag lii dañ ci war a taxaw, dañ ci war a taxaw ak nuñ ci war a taxawee, ndax xale yi wàññi lii, ndax lii bari na torop torop torop.
Waaw, bari na trop.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf yéen it, jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay.
Nan la?
Kabir Lo.
Kabir Lo, nga doon ànd ak ki nga xamante ni moo di Fallou, ñu daal di koy faat. Ginnaaw ba ñu la ko jaale ba pare, ñu bëggoon rek nga joxe ay témoignages ci sa xarit boobu.
Ah, Fallou moom sama xarit la trop trop, macha Allah. Defe naa ne Yaraax gi boo yëpp man ak moom ni ñu mel foor na trop. Man bi ma koy yëg daanaka maa ngi Pikine, ñu woo ma téléphone wax ma ko, mais gëm ma ko woon sax, ma ko jàppoon ay poids d'Afrique yooyu gars yi di wax, moom laa gëm tegoon. Mais bi ma ñëwee ba ci koñ bi laay doog a xam ni Fallou dafa dem. Wax dëgg Yàlla sori na ma trop trop, sama nit la woon, barke Sëñ Touba. Ba seen waa kër ay yaayam ñëpp xam nañ ko, man ak moom sori woon na trop. Bi ma ñëwee ba si koñ bi laa xam ni Fallou faatu na. Ñëw naa toog muñ muñ, mënu ma ko muñ, ma tuur xewal ndax sama nit la trop. Xale la si koñ bi fii, ñëpp ni mel ak fii, ñëpp lay tooñ, ñëpp lay kafal, ñëpp. Man dama yéem sax ba tey gu mënuma gëm ni Fallou dafa dem nii. Metti na sama xol trop, barke Sëñ Touba, billaahi walaay talaay. Xale bu yaru la, man ak moom ñoo bokk di liggéey, mais billaay waaw, man ak sori na sama xol trop, mënuma wax billaay, dëgg Yàlla.
D'accord, lan maanaam yan qualité nga moo la gën a neex ci ki nga xamante ni moo di Fallou?
Fallou kafam, man moom dama sonal. Bërëb bi ñuy liggéeyee ba seen kër gi xam nañ ko, man ak moom foo ñu fekk ñu ngi songoo. Ni ma mel ak moom si booy yi melu ma ko see kenn. Fu ma toog fa lay toog, fu ma toog ba ma wax xanaa maay sa papa. Fi ñuy liggéeyee bu ma toogee nii fa lay toog, mujj damay yenn saa damay énervé wu ne ko booy demal demal, mais moom dama bëgg te Yàlla tax, barki Serigne Touba, dama bëgg trop, man dama ko xamal sama bopp. Fu ma toog néeg, fu ma toog fa lay toog, ba sama téléphone bi sama man ak moom fu ñu toog dañuy photo man ak moom. Macha Allah, wax dëgg Yàlla moom sama nit la moom, ni ma tafee woon moom gisuma su booy koñ bi ku ma ko tafee, wax dëgg Yàlla sama nit la woon.
Mujjee waxtaanee yéen ñaar?
Fallou mooy benn chargeur bu ma ko abaloon muy barki démb rek, ma koy laaj ne ko Fallou abal naa la nga chargé sa lampe ba pare, mais doo ma ko jox. Mu ne nañ dem ma jox la ko. Mu ne sama yaay dafa tëdd. Man ko non non, bu dee sa yaay dafa tëdd nañ bàyyi bu suba, yow amoo taalibe rek sa yaay.
Avant ñu ko faat.
Avant ñu koy faat, man ko yow amoo taalibe rek sa yaay tëdd, nu ñuy demee di ko fëgg, amoo yar, sànni ko loxo noonu. Mu ne ma waaw. Boobu mi ngi togg spaghetti moom bu chaque guddi fii lay toog moog moroomam mi. Maam dafa yor fii soble ak i pomme de terre, moo koy garder, mooy jël fi matt yu bari ak i booyam togg spaghetti. Barki dem fi lay nekk di lekk spaghetti, barki borom Touba. Métti na trop, mais ñi ngi koy dégg turandoom Serigne Fallou, métti na trop.
Après bi ñu la woowee ne la faat nañu sa xarit boobu nga xamante ne nii yéen ñaar ni ngeen meloon, complicité bi ngeen amoon, lan la def ci yow?
Dama tiit boobu mi ngi fekk may lekk, mi ngi may fekk boobu maa ngi jógee biir Dakar yéeg si moto, mi ngi fekk may lekk. Man dama ne tëll ñu jox ma boolu ceeb bi, ma nekk sama xarit, trois personnes lañ. Ma liir STT bi xool, ma ne lii xanaa du dëgg. Xaarim Njaay woo ma, mooy gars yi bële toog, woo ma expliqué ma wax ma ko, ma ne non non. Boobu ñaari tibb laa am si bool bi te maa ngi xiifoon trop trop trop, barke Serigne Touba billaay. Mais bi ñu ma ko waxee sama biir dafa fees dell, mënatuma dara. Ma ne non, lii du dëgg. Si laa war moto bi ñëw fii, ñu wàcc moom, ma dugg si kër gi. Métti man daal yéem na ma trop, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Fallou moom suñu borom mënoo ko fay bàyyi ba.